Prêcheurs yi rek. ñi nga xamante ni gars yi dañu daan
Non, prêcheurs yi moom ustaas yeeg yooyu, ñoom Père Noël ak yooyu.
Xoolal xoolal ustaas yi ñu doon taxaw di nekk ci télé yi, rajo yi di wax.
Oh là là. Ay ñun.
Mais xool leen tey bi ñu waxee criminalisation. Non.
Homosexualité. Ñu mosuñu koo wax.
Non, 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 ñun nii lañ doon waxee te déggatoo sax débat bi de.
Pare nañ ci.
Déggatoo sax àjjuma jot.
Ma ni la.
Ñu wax si loolu.
Te ñaata xutba lañ fi xutba, ñaata yoon lañ fi xutbaal Macky Sall?
Ñaata yoon?
Ñaata yoon?
Di ko joxe ay ordre si jàkk yi.
Waaw.
Ñu di ko fa waxtaanee.
Ba pare xool dem ànd ak seen ay journaliste dem ci xalif généraux yi, signé loo leen ay mémorandum.
Waaw.
Ah, ñun.
Mais nga xam ne yow.
Ay waay.
Yow réew mi Réew mi dafa tappale.
Sénégal mooy réew tappale.
Réew mi dafa am, c'est extraordinaire ah.
Non, c'est grave.
Nit ñi di taxaw nii quoi, c'est-à-dire yow nit di la wax nii ne la lii dafa bleu.
Waaw.
Xam Mu ñëw suba ne la mu dindi bàyyi bleu bi de, ñëw ne la non, lii du la wax, xam nga lii dafa bleu.
nga gëm ko, waaw, ba nga gëm. Waaw.
Mu ne la lii moo bleu, nga ne war na dëgg, lii bleu wul, lii moo bleu quoi, lii. Nga gëm ko.
Non, réew mi bluff la, bleu réew mi. Réew mi du
Réew mi.
Waaye léegi est-ce que du ñëw suñu otage politique yi?
Non.
Nañ bàyyi réew mi, ñu sonn. Les otages politiques régime.
Yow yaa ngi taxaw ne renégocier naa ay marché public
Moo ko wax.
Surfacturé.
Moo ko wax.
Voilà ay ngay jàpp ay nit ci surfacturation.
Moo ko wax.
Ñëw jàpp ko.
C'est extra.
Nga ne non, marché bi dañ ko surfacturé, te yow yaa ngi gis ñu surfacturé, nga ne récupéré nga 150 milliards. Bu àndul ak loi de finances rectificative.
Moo ko def de.
Mu foo ko dugal?
Non, xoolal ma, damaa juum sax kii régie. Ina ci affaire FMI yi.
Des communications.
Dégg nga affaire FMI yi.
Hein?
Moo ñëw avant otage politique yi.
Des communications.
Xoolal affaire li nga wax sànq ne li nga wax daal ci koppar moo tax ma dëpp affaire ñëw ci FMI.
FMI, waaw, FMI. FMI ngi nii.
Sama bi passé régie, gis nga FMI moo la wax.
Waaw.
Waaw, léegi da ngay xool. Voilà. Xool, indi ma coupé journaux yi ci bind. Xoolal Omar Faye.
Waaw.
Du ko bari semaine dernière.
Waaw.
Journaux yi nee nañu ñun léegi chaque mois, weer bu jot ñu leb ci marché UEMOA. Te sunuy dëkkandoo nga kenn ñu kenn nawlatu ñu jartuñ dara ci àll.
Dem nga 480 Ak barki démb.
400 quelques milliards. Ak barki dem 70 000 milliards yoo xam ne ñu daal Côte d'Ivoire fi ñu toll mooy sunu sànni tàccu. Bu yàggee Gambie dugg. Léegi FMI ba Ousou Pastel taxawee jaay réew mi àddina, yàqate ñu bañ yàqu, saccagé suñu réputation ak suñu image, ne ñun ay faussaires lañu, on a falsifié suñu chiffre. Ba mu ko waxee ba tey suñu notation yaa ngi dégringolé ci marché international bi. Moo tax ñu dem rabattre ci marché UEMOA. Chaque weer bi jot ñu leb bu indi régime waatal yooyu nga bàyyi noonu. Waaw, léegi bi nii ñu doon espérer, yaa ngi fàtte ba ñu annoncé en grande pompe il y a 3 mois ne au mois de juin, xam nga ci la keneen demee fa TFM wax ne nañu xool chiffre ya. Ñoom ñi espérer ne ñu annoncé en grande pompe ne juin FMI day reprendre sous un autre format programme bi mu sëkkal Sénégal. Ñii génn mbaj mbaj leen. Gis nga ko, FMI nee na femme be mooy porte parole, mooy chargé de communication FMI.
Nouveau programme de décaissement n'est pas
À l'ordre du jour. Fee ñu ne la FMI attend les chiffres de Sonko, ndax Sonko moo ne leen danoo falsifier chiffres yi.
Exactement.
Chiffres yi leen jox, yéen Macky Sall jox, du chiffres yu baax. FMI ne ko nag eh yaay Sonko, kaay kaay ba nga ñëw. Ñu ne ko fi mu ne danoo bëgg yow chiffres yi nga ne baaxul nga jox ñu chiffres yu baax ya. Tant que joxoo ñu ko Du ñu mën a dem.
du ñu mën dem. Parce que ñoom aussi on les considère comme étant responsables aussi, bu ko fàtte.
Parce que nag ña fa nekkoon, ña nekkoon fee ñu ngi fii.
Parce que ñooy évaluer, ñu évaluer yóbbu. Ñu xool ne lii lañ prévoir pour état du Sénégal.
Dëgg la.
Donc boo ñëwee ne c'est falsifié te génnoogoo leen ñoom fu ñu wane ne c'est falsifié te ñoo lay jox xaalis bi. Mais lan la ñuy wax? Moo tax ñu ne la ñu ngi xaar.
Et à juste titre. Waaye léegi ñun dañuy leb ba kañ?
Léegi leb bi ngay leb na nga xam ne ay lebu 3 at la.
Parce que ñi nga fi
Ak taux d'intérêt de 6,7 % wala 7 %. Et sax xam nga, tey man su ma la joxee 1 milliard, c'est-à-dire par exemple dama lay jox benn affaire, su ma lebee 100 milliards, ne la 7 % la, et sax xam nga chaque année war nga ma jox 70 millions.
Chaque.
Chaque année. Parce que bu dee 1 milliard, war nga ma jox 1 milliard, war nga ma jox 7 millions. 100 milliards, année bi ñaata la? Te intérêt bi ngay fay avant ngay fay xaalis bi. Te ñun montant yi ñuy leb, mais loolu du ay pour des investissements.
Pour salaire.
Pour salaire la. Et d'autant plus que yow yaa ngi leb ci suñu tur, te ba léegi waxoo ñu yow li ngay leb fi nga koy dugal. C'est-à-dire tey neexoon na sax Banque mondiale wala keneen keneen gis ne am nga rapport booy génn sax au moins. Mais ñoom depuis bi ñu fi nekkee ba léegi amul benn rapport boo xamante ni ne teg nañ ko fi. Donc loolu, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire c'est quoi? Ça veut dire que yow li ngay def leerul, parce que tey li gën a rafet mooy en dehors de ce qui se passe, bu la lebalee xaalis, mais nga wax Sénégalais yi xaalis fi nga ko dugal. Mais ñun ñu ngi leb rek pour combien de montant? Montant bi ñaata la? Barki démb nga dem ba jéeg Thierno Alassane ne on est à 1 600 et quelques milliards. Foo ko dugal? Et on est au mois de juin. Bu juin jeexee, juillet, août, fan lañ jëm? Débat lañ jëm.
Dëgg la de.
On va encore 2026 lañ jëm. Te xel xam ne ren ji war nañu leb lu mat presque 4 000 et quelques milliards. Yow mënagoo am 2 000 milliards.
Te da nga soxla insister.
Ren yow daaw ci 2024, li fi Moustapha Ba bàyyi woon, yal na ko Yàlla xari àjjana, mooy 2 000 et quelques milliards. Nga yokk ko grâce à suñu xam ne ñun ñëpp ne nekkate ñii la leen assemblée voté woon pour ñu leb ko, doublé nañ ko, mooy 4 000 et quelques milliards. Ren ci 2025 bi war nañu lebaat 4 600 et quelques milliards.
Dégg loolu.
Ñu autorisé la ko te yow mënoo ko am. Donc foofu la réew mi toll. Léegi nag yow fa ngay mën a jaar mooy actuellement gis nga tëj yi ngay gis nii yëpp, loolu lañ bëgg a compléter li ñu doon wax, ces séries d'arrestations là et de convocation. Si loolu lañ bëgg a justifier la dette cachée. Moo tax barki démb dégg nga ne am na ñaari ancien directeur du trésor, des trésoriers général yu ñu convoqué pour di leen laaj pour xam dette cachée bi.
Waaw, dëgg la.
Dette cachée bi ñoom nañ ko génne.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñoo wax dette cachée, ñoo wax falsification des chiffres, mais nañ ko génne. Yow léegi yaa ngi jëm si 2 ans bientôt te mënoo génne, mënoo ko génne. Duudu loolu yéeme na. Te yow FMI ci Macky Sall comme ci Ablaye Wade, FMI décaissé wul, mais FMI bu la gungee nit ñi dañuy am ci yow yaakaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñun suñu problème mooy suñu ndëgër, suñu wéeruwaay moo taxaw ne le muy FMI. FMI boo ànd ak yow, ñeneen ñi dañuy am confiance ci yow, dañu lay jël seen xaalis jox leen. Mais tey yow ki la lebaloon, ki la njëkk a lebal 450 milliards moo ne maytu leen Sénégal, muy JP Morgan.
Waaw, mooy Sénégal wax de.
Moo la njëkk a lebal. Ñi nga xamante ni dañu amoon ay titres dans ce pays, mais ñooñu fu mu nekk nii nan la ñuy def? Ñu ngi jaay seeni titres pour génn seen réew mi. Par exemple yow mënoon nga am tey benn titre de 1 milliard, nga ne maa ngi koy jaay, nga jaay ko 600 millions wala 700 millions, jël sa xaalis ba jox kooku titre bi dem seen. Te fii nga dégg ñu wax la ne la am na bor yoo xamante ni ne Moustapha Ba wax na la ko, c'est depuis Abdou Diouf. Ñu ngi koy continuer di fay.
Barrage Manantali.
Waaw, waxatuma nag maintenant yu Abdoulaye Wade yoo xamante ne Macky Sall fay na ko ba tey.
82 barrage Manantali ba léegi
ñu ngi koy fay.
Ba tey.
Waaw, parce que niñ la ko lebalee la. Mais yow, leb yi nga defagum nii yow, pour 3 ans la.
Dafay gàtt quoi.
Waaw, maturité bi 3 ans.
Waaw.
Or Banque mondiale mën na la lebal loo xamante ne mën na dem ba 10 ans wala 20 ak taux bu Bu wàcc.
état bu wàcc. Te état bu ñëw yóbbu doo ko sax yëg. Te Bala nga àgg mën a yeneen day ñëwaat.
Doo ko sax yëg. Waaw.
Dafa
Mais imaginer ñii tey buñ fi jógee woon léegi léegi nii, yow keneen bu ñëwee day am problème. Parce que leb li ñu la lebal la pour 3 ans la wala pour 2 ans. Lebaluñ la ko pour nga jëm 10 ans wala ki, alors que ñun yi ñu lebal lii yëpp, c'est pour ça. Boo koy fay doo ko yëg. Léegi nag yow non seulement amoo.